Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimmu saalihaat wa tubaarakul xarakaat wa tudaafu xasanaat. Summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi xalqihi wa akmali rusulihi sayyidina Muhammadin man ruuxuhu qiblatul arwaax wa jismuhu kacbatul asbaax wa ala aalihi wa saxaabatihi dhawil islaax wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmin tuxsharu fiihi al ajsaadu wal arwaax. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo manta doy walis ko. Ñi tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, waroon a ubbeeg yow bunt bu bees ni ma la ko waxee woon démb ci waxtu wi. Buntu ba rekk moo doon ku toll ci xar-xarle li dee, dundam war a jeex ci dundab àdduna bile, mu war a dem dundi ci beneen place bu ñuy tuddee barzaq. Waaye njëkk may ñëw ci loolu, faaw rekk ma am lu ñu yokk ci mbiram imaama giñ doon wax démb, muy ci mbiram jiite. Ndax daal ku nekk ci ñun dafay yëg feebar bu doy waar bi nekk ci jàkka yi, xëccoo daraja yaak bëgg feeñ ya. Su boobaa kon lépp loo wax ci wàllu jiite rekk doyut. Mu mel ni ñi xamul rekk bëgg daraja ñoo koy xëccoo, waaye ñi xam li ci responsabilité jiite, soo leen ko joxee sax ñi jox la ngànt. Ndax ku Yàlla nattu ba nga nekkee ci kanamu nit ñi ji leen jiite, seen rooxu yëpp ñi ngi koy tëbb ci sa rooxu gi. Du ñàkk ngay jiite ñoo xamee ne nii ñoo la ëpp cër ci Yàlla. Yaa ngi jiite ñoo xam ne ñoo la ëpp xam-xam. Yaa ngi jiite ñoo xam ne ñoo la ëpp may. Ñooña ñëpp nag suñu jëlee seeni rooxu yi ak leer ga mu ëmb, ñi branché ko ci sa rooxu gile, ñoom bu ñu la xëppee leer rek coono dikkal na la, coono dikkal na la. Moo tax mag ñi daan taamu lu ñuy jàng bala ñoo jiite kenn.
Soo ko xamut nag di jiite ñoo xam ne ñoo la ëpp may, ëpp la leer, voltage yi ñi am moo ëpp sa voltage bi. Suñ ko branché ci yow rek, mënoo mucc ci musiba yi, man ni feebar yi wala fan wu gàtt wala ay jafe-jafe. Lu mel noona nag ku ko xam doo ko xëccoo. Ñaareel bi, Yàlla gàcc la responsabilité bu day nii. Ñi ci sa gannaaw yépp, ku ci xëppale ci julleem gi, yow mi di ilimaan, yow lañ koy gàcci. Ku ci mànkile ci wàllu sunna yaak ya ca aju, yow ilimaan ji, yow lañ koy gàcci. Mu mel ni nag ku xenu xen bu diis bu ma xattanut boppam waroon na koo doy. Suñ la ca bëggee dollil xeni ñi nga jiite, coono dikkal na la. Ku mànkile loo manta matal, ñii seet ñeneen ñu mànkile di la ko xenaat. Ku xam loola, buñ ne la ak imaama ngóog ak imaamatoo ngóog ci ak njiite, nga ne doy na. Moo tax benn saxaabi yu dafa réere woon responsabilité, ñëw ci yonantu bi ne ko: li la Yàlla sédd laa bëgg nga sédd ma ci, fal ma dara. Poste boo ma jox rek ma jiite ko, baax na. Yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: suñ mbir yi ñun duñ ko jox ku koy laaj, waaye suñ mbir yi dañ koy jox kuñ koy laajal. Waaye mbir fekk yaa ngi koy laaj ne jox leen ma ko rek, danga koo desee xeeyoo. Waaye saa yoo ko xeeyoo, dañ la koy laajal nga di ko delloo. Kon nañ ciy bàyyi xel bu baax. Boroom xam-xam yi am yu ñu lim ne bu dajee ci yow, amoon na lu ma la ci wax, da nga mën a jiite. Bu manqué ci yow, am na ci yu manqué, dañuy sib nga jiite. Yooye nga xam ne bu dajee ci yow, lu ñuy tuddee ak imaamatu daal, mat nga koo jiite. Ba ca jiitu mooy na nga nekk di jullit. Waaye ab xéeféer mënta jiite genn julli, mënta jiite ñenn ñuy julli. Kon d'abord bala ngaa jiite julli, na fekk yow ngay jullit. Ñaareel ba mooy nekk ngóor, xam ak ngóor, mu nekk ab góor. Waaye jigéen mënta jiite ci mazhabu Malik, mënta jiite jigéeni kese, mënta jiite góor yi kese, mënta jiite ay góor ak i jigéen, mënta jiite naafila, mënta jiite farata. Loolu mooy mazhabu Malik. Boo demee ci imaamu Shafii nag, lu mel ni julleeg niiw ak ay jigéeni kese, mazhabam ba ak imaamu Ahmad danañu daganal jigéen jiite ko. Indi nañ koy ay tegtal ñoom tamit, waaye daal du suñ mazhab bii di Malik. Ñetteel bi, kiy jiite dafa war a am xel. Waaye ab dof koo xam ne léeg-léeg mu dàngu ay daanu gàngiri, kooka ala kulli haal mënul jiite. Ku sa xel fàddu daal ak lu ko mën a fàddu rek, mënoo jiite ki jamono jooja mu fàddoo. Moo xam dafa fàddu ci naan sàngara moo xaraam mile, wala sax dafa naan lu dagan waaye da caa naan lu xëpp ba xelam ma fàddu. Jamono jooja mu fàddoo du ca mën a jiite. Koo xam ne tamit li fàddu xelam mi feebar la, muy feebaru junuun moo ko dal, doonte nekk na koo xam ne léeg-léeg mu xiqi, léeg-léeg du xiqi, jamono ji ko ñàkk xiqi gi dikkalee du ca mën a jiite. Ñeenteel bi, bala ngaa mat ilimaan na fekk nga mësoor. Waaye xaleel bu mësooragul mënul jiite ay mag yu mësoor, moo xam ay góor lañ ak i jigéen. Waaye nag boo mësooragul mën ngaa jiite say morom yi julleeg farata, comme mësooroo mësooruñu.
Bu fekkee mësooraguloo, mën ngaa jiite mag ñi, ñu mësoor ñi ci góor ak ki jigéen, julleeg naafila. Waaye bu julleeg farata daal, yow mi nga xam ne toggaguñ la jëf, nekkaguloo mu kallaf, mënoo koo jiite ay mu kallaf yuñ togg jëf ba pare. Bi ci tegu mooy juróomeel bi, bala ngaa mën a jiite na nga amee xam-xam boo xam ne lépp luy waral julli di ko wéral, xam-xam booba xam nga ko. Xam ni ñuy préparer laab ci sangu janaba ak njàpp, bu gànta amee nu ñuy tiimee. Bu yooya paree nga mën a xam, mën a jàng faatiha ku saar wu rafet, mën a dégg fiq, bu la xabla gaaree nuñ koy sujootalee wala baxda, bu la yokku gaaree wala wàññi, fu ñu war a sànnee ab rakkaa ba kenn mënutut koo indee te dañ koy remplacer lee beneen, ak foo xam ne bu la gaaree rakkaa ba sànnee guñ ko mën nga koo jëli. Yooyu yëpp dafay laaj nga xam ko, boo ko xamut mataguloo ilimaan. Te yii de buñ ko doon examen suñu ilimaan yii, 90% yëpp ala kulli haal dañuy échec. Sama baay doon jiite, maay jiite rek ndax maa fi mag. Jàkka ji suñu jàkka la, wala maa ko tabax, maa koy jiite, wala daal am pànk la, maa jiitu ci koñ bi daal, def naa samay pexe ba jumaa am fi wala jàkka, kenn mënu maa teree jiite. Looloo fi bëri ci ji jamono. Su ko defee nag fal benn commission bu la nekk, ñu nekk ay pànk comme yow, ku la bëgg a jege rek ñu dal ci kawam. Su ko defee yéen ñooña ngeen def benn clan di dimbali koo jàkka ja di ca dund, waaye dimbali ku leen kon di ko dundal. Juróom-benneel bi, dañuy sartaal ci ilimaan mu nekk ku maandu, na am ak adalatu. Lépp lu ñuy tuddee ak kàccoor muy génn ak topp na dàqu ci moom. Waaye ilimaan goo xam ne dafa génn ak topp di def bàkkaar yu mag yi, di ko feeñal bañ xam ko, kooko matul ilimaan. Ilimaan buy sàcc, ilimaan buy naan, ilimaan buy njaaloo, ilimaan buy jëw, ilimaan buy rambaaje, ilimaan buy dog bokk, ilimaan buy tux cigarette, ilimaan boo xamee ne nii ala kulli haal ku ko xam-xam ne ne maanduwut, fu intérêt ba àdduna taxawee mu jaay diine, jaayale ña ca gannaawam. Tabaarakallaahu, ilimaanu politiciens yi suñ jamono jile, yooyu yëpp matuñu ilimaan. Politique ba mu yàqoo gut, lu ko gën a xamu ci kaw suuf ki jaamoo ko Yàlla. Ba mu yàqoo nag, lu ko gën a yées nekkul ci kaw suuf. Su ko defee nag, politique ji xew ci suñ jamono yile, yooye kuñ ci xam ñu ne ak ilimaan nga daal, yooye daal seet ku ko doonu daal moo ko gën. Waaye su fekkee ne nag moom topput politiciens yi le, dëgg rek lay wax, ku maandu la, ku jub la, lépp loo xamee ne nii du xaqam du ko lekk. Ba mel ni Sëriñ Abdul Aziz mu baax ma, bañ ko indilee alal ja ko dañ la ko jox, mu ne xaq doomu aadama yi lañ dagale jox ma ko rek, kon du ma ko lekk, dama de delloo xat ko. Foofa nag fa la maandu yem ak mbaax ak ragal Yàlla. Ku mel noona jéem a jikkoo jikko jëm jikkoo woon, donte mënu caa yegg, kenn gënu laa mat ilimaan. Waaye koo xam ne lu lang nga jël, luñ dajalee muy xaqi nit ñi, buñ la ko joxee nga lekk bay laajaat. Foo toll yaa ngi wax wax joo xam ne tegu ko fenn lu dul ci sa bakkan ak lu jëm ci sa poos. Ku mel noona kenn warul julli ci sa gannaaw. Kon ku génn topp ci ay cër, kooku la ñuy tuddee faasiq, lu yaatu la nag, kooka matul ilimaan. Wala mu génn topp ci pas-pasam, nekk koo xam ne mbiram yëpp ay xuraafaat la, njabarkat la, ay mbiram yëpp mbiram bidaa rek ci lay sukkandiku, bàyyi fi sunna, bàyyi fi sharia. Ku mel noona deesul julli ca gannaawam. Naka noonu juróom ñaareel ba, dañuy sartal ci ilimaan mu xam kartan ci war a mën a indi ponk yay ko jug wax ak ponk yay ko jug jëf. Ponk yay ko jug wax nag mooy mën a jàng faatiha ak mën a sëlmal. Ponk yooyu ko jug jëf nag mooy na am kartan ci mën a rukkoo, mën a siggi, mën a sujjóot, mën a siggi.
Waaye soo ko mënut di ko junji, ku ko man du mën a julli ci sa gannaaw, waaye man ngaa jiite ku ko mënul ni yow, ngeen bokk di rukkoo ci junji ya, di junji rukkoo yaag sujjóot yaag ca toogaay yaag wala ca na ngeen ko manee. Su baaxee nag, Xalil sax nee na soo ko doon jiite nit ki, kooko dem ba ci kanam mu tene, mën a rukkoo, mën a sujjóot, te yow da ngay continuer junji. Ñaari wax a ci xam, ñenn ñene dootul mën a continuer roy ci yow, bu ca continuer du roy, julli ga yàqu na. Ñenn ñene mën naa continuer roy ba tey rek, xawlaa ni la ci Xalil wax. Su ko defee kon nag, yii mooy juróom-ñaari sarta yi nga xam ne kuy jiite julli juróom yi, tusubaar, tàkkusaan, timis ak gee, suba, mënul manqué ci yow, bu ca manqué matuloo yilimaan. Xam ngeen ne nag ñi manqué le lile bari le na ñi manqué le yile le. Bu fekkee ne nag jumaa la, danañ ci dolli yii ma bëgg laa wax. Buy fekkee jullig jumaa la, danaa ci dolli yeneen juróom, mu fekki juróom-ñaar yële, mu nekk 12. Waaye bu fekkee julli juróom yi rek la moom, juróom-ñaar yooya ku ko man rek, mat nga yilimaan, nekk ab jullit, nekk góor, ba nga nekk ku ñu tàpp, waaye nekk tamit, ba nga nekk jigéen, nekk ko am xel, ku du dof, nekk ku mësoor, nekk ko am xam-xam ci mën a, ci loo xam ne julli mënta ñàkk mën a wéree lu dul ci moom, nuñ koy waajaleeg nuñ koy jooxee ak lu la ca gaar nuñ koy defaree di ko réparer. Xam ak maandu, bañ a nekk jigéen nag topp ci wax mbaa ci jëf mbaa ci pas-pas, nekk ko am kartan ci mën a di ponk ya ci rukkoo yaag sujjóot ya ak ya ca aju. Yii daal mooy juróom-ñaar yi nga xam ne comme dëppoo ci yow rek mat nga ilimaan. Yii nag bu manqué ci yow, ña ngay jiite tamit manqué le ko comme ni nga ko manqué le, matoo ilimaan ci ñëpp, waaye mat nga ilimaan ca ñooña. Loola moom dara newu ci. Waaw, mat ilimaan boo xam ne nag ilimaanu général la, kooku lu jafe la. Waaye su boobaa nag ilimaanu local nga, ilimaanu local nag yomb na. Su boobaa nag yow ilimaanu local nga rek ca gox booba noona, dara nekkul ci. Yaa ngi nii mësoor a guloo, mën ngaa jiite ñu mësoorut comme yow, kooku local la. Yaa ngi nii ko xamut xel di ab dof nga, mën ngaa jiite ay dof comme yow. Yaa ngi nii ala kulli haal xamuloo xam-xam ci nu ñuy defaree julleeg nuñ koy waajaleeg fatiha ju rafet ak saar waag sujootu xabla ak baxda, waaye ñi ngay jiite yëpp ni yow lañ mel. Ba tey foofa mat nga fa ilimaanu local. Yaa ngi nii maanduwuloo, waaye ñi nekk sa gannaaw yëpp yaa ngi ñoom a xem. Yéen ñëpp tabaarakallaahu ay randalkat ngeen, ak la ca xaju. Su boobaa mat nga ilimaanu local. Yaa ngi nii da ngaa ñàkk kartan ci mën a rukkoo, da ngay junji rukkoo yaag sujjóot ya, yaa xam ca taxawaay ya mbaa toogaay ya, ñi ngay jiite noonu lañ mel comme yow, ilimaanu local nga. Waaye xamale ko foofa rek de, boo génnee de buñ ko waxati de. Bu dee jullig jumaa nag dañ ci yokk juróom, mu fekki juróom-ñaar yile muy 12. Ilimaanu jumaa danañ ca sarta ilimaan jay jiite jumaa ja na nekk muqiim, bañ a nekk musaafir. Boo nekkee musaafir mooy kuy wàññi julli, su boobaa doo mën a jiite jumaa ja. Kuy wàññi julli du mën a jiite jumaa. Ci mazhabu Malik yokk nañ ca sax, boo wàññiwut julli waaye tukki nga lu mat 3 kilomètre jëm kaw, su boobaa jumaa jooja jàppoon la, jàppatut la, su boobaa tamit dootoo mën a jiite ti jóge la jumaa. Loolu li ëpp ci fuqaawu maliki yu na yi dañuy jël ñaari xaaj yëpp ca kay wàññi julli ak ki tukki tukki moo xamee na ni jumaam jam jiite woon, jam daan jiite jàppatut ko, su boobaa tamit dootut mën a jiite ci yeneen jumaa ju ko jàppul. Kon ñaar yooyu yëpp ca la bokk. Su ko defee kon nag, bu ay nit hubbee seen jumaa mu rafet, ñi woo la bëgg nga dalooxal leen ko, na fekk nga ñàkk a bokk ca ñay wàññi julli. Su boobaa boo ko jiitee dana mën a wér. Boo ko xiyaasee tamit ci li xalil ne ilal xalifata, xalifata nag xamatut. Ne fekkee ne mooy xalifaab jullit ñi dana mën a jiite jumaa ju mën a dem. Loolu nag déggin wu bees la laajaat ci suñ jamono jile. Loola mas nañ caay yéegal, ndax jullit ñi Ci Sayyiduna Usmaan bañ koy rey, ci la leen wax ne ci man ngeen di mujj amee xalifa jullit ñoo xam ne jullit ñëpp ko déggaloon. Bi fi yonent bi nekk, benn xalifa la bu ñëpp déggal, ñaari xaaj amu fi. Sayyiduna Abubakar ba mu fi nekk, benn xalifa la bu ñëpp déggal, ñaari xaaj amut. Sayyiduna Omar ba mu fi ne, benn xalifa la bu ñëpp déggal. Ñett ñi le fuñ mën a tukki ci àdduna bi, jumaa juñ fa fekk rek mën nañ koo jiite. Dañuy wàññi julleeg wàññiwuñu, jumaa ja jàpp na leen ak jàppuñ leen, lépp mën nañ koo jiite. Sayyiduna Omar noonu, Sayyiduna Usmaan. Waaye bañ koy rey nag, ci la wax ne ci man mii ngeen a mujjee amee benn xalifa bu jullit ñëpp di déggal. Tax biñ ko reyee rek, Muawiya taxaw di laaj deretam, Sayyiduna Aliyu taxaw, ñu samp ko muy xalifa bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaar taxaw nañ, ñoom ñaar génn àdduna, Yasid taxaw, Xasan mu génn àdduna, Xuseynoog loola mooy continuer tey nag. Kon loola boroom xam-xam yu mujj yi ne nañ mën nañ koo xiyaas fépp foo xamee na nii seen njàngam diine ci yow lañ koy royee. Lépp loo leen digal dañ ko def bu dëppoog santaaneeb Yàlla, loo leen tere dañ ko bàyyi bu dëppoog tereeg Yàlla. Yaay seen kilifa ci wàllu diine, sa waaw la ñuy déglu, sa déeréet la ñuy déglu. Foofa boo fa tukkee, yaay seen ab xalifa, seen jumaa jooja man nga koo jiite. Kon ilal xalifa booba li ëpp ci borom xam-xam yu mujj yi noonu lañ koy balaloo. Ndax am na ñoo xam ne tey seen kilifa ci diine mooy imaamu Qaradawi, moom la ñuy déglu foofa. Kon kooko fu mën a dem rek mooy kilifa ak ñooñu, mooy seen ab xalifa. Am na ñoo xam ne Ibnu Taymiya la ñuy déglu, kon kooka fu mën a tukki mooy seen ab kilifa. Waaye am na ci ñoo xam ne Cheikh na Ahmed Tijani la ñuy déglu, am na ci ñoo xam ne Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul la ñuy déglu, am na ci ñoo xam ne Mawlaaya Seydil Hadji Malick la ñuy déglu, am na ci ñoo xam ne Mawlaaya Haji Abdallah ak ñu mel ni ñoom la ñuy déglu. Ñu mel noona nag, jàngal leen, teg leen ci yoonu diine, yar leen ci, fu ñu mën a tukki foofa seen ab dëkk la, ñooña mën nañoo jiitee jumaa jooja. Loolu déggin la. Am ci ñoo xam ne ñu ne xalifa bi nga xam ne mooy kilifa ak jullit ñi, mbiram ndox meek mbiri kàddu yëpp ci loxoom la ne. Loolu nag amatut, ku ko fi xaar doo ko gisati. Loolu nag kon amatut. Ñi nga xam ne nag ñoom loolu la ñuy jàppandikoo, ñoom fu ñu mën a tukki ba ne leen jumaa ja rek, dañuy dem fexe jiitu wale ca bu desee 3 fan, ba nga xam ne yëg nañ ne jumaa ja jàpp na leen, nekkatuñu musaafir, ñii door a mën a jiite jumaa jooja. Ñooña nag Mawlaaya Haji Omar, xalifa bu maandu bu sàmm booba, ca la bokkoon. Ku bëgg a hubbi jumaa, boo ko wooyee rek dana tukki ñëw foofa bu desee 3 fan jëm kaw, ba mu yëg ne nekkatul musaafir buy wàññi julli, mu door a saña jiite jumaa jooja. Noonu defoon nag waa Fass Caaxo yi bañ ko sante mu jiite leen seen jumaa ja. Kon nag xam-xama ngoog dafa yaatu, waxal version yëpp rek, kenn ku ci nekk bu la doy nga mën koo sukkandiku. Kon daal dañuy sarta ci ilimaanu jumaa ji bu mu nekk kuy wàññi julli. Waaw, bu nekkee kuy wàññi julli rek du mën a jiite jumaa ji lu dul mu nekk ab xalifa. Kon nag yusaadu fi salaatil jumuati istiraatu iqaamatil imaami, fala tasixu imaamatul musaafiri illa ida kaana al xalifa. Kiñ namu nag ci musaafir bi lay waxoon na la ko, mooy ki génn dëkk bi am jumaa rek, doonte le 3 kilomètre la ko génn. Su boobaa jumaa jooja mu wan gannaaw, muy jumaa ci dëkkam ja, jàppatut ko. Jumaa jëm jëm, doonte moom nekkut musaafir muy wàññi julli tamit, jumaa jooja du ko mën a jiite. Moo tax mu ne wal muraadu bil musaafiri alxaariju an baladil jumuati walaw bi farsaxin, wal farsaqu thalathatu amyaal, wa man kaana abada min farsaqin fala tajibu alayhi wala tasixu imamatuhu lil jumuati. Naam, in xadaraha ajzathu ani zuhri. Su ko teewee bokku ca ñay roy, dana ko doy walis tusubaar ja, waaye moom ci boppam du ko mën a jiite. Kon nag bul waxati ne maa tukki rek.
Matatuma, maanaam sama tukki mi wàññiwuma, naa jiite, déedéet di. Dañ ciy dolli tamit ne la na fekk sa tukki ma bu matul 3 farsax. Su fekkee jumaa ja nga dem sa diggante matul 3 kilomètre, kon dara newu ci, benn jumaa ji rek la. Waaye bu ko xasee mat rek ba tey yow musaafir nga. Li ëpp ci fuqaawu maaliki yu na yi dañuy wax ne ngaa war a bokk ca ñay roy, waaye waroo bokkati ci ña ñuy roy. Lu dul ña ñu sett ñi ñooy xalifa, nga xam ne ñoom seen wàllu ña nga demal seen diine ci yow lañ koy jëlee. Loo leen digal moom la ñuy def, loo leen tere ñoo la ñu bàyyi, yaay seen kilifa. Kon booy wàññi julli sax nga jiite jumaa ja dara niwu ca ci déggi ñu ñenn ñi. Kon demal ca fiqhul maliki fii thawbil jadid, fii thawbihil jadid, da nga ca fekk mu wax la ne la tamit ki génn 3 kilomètre doon tele ba nga xam ne jumaa jooja mu wan gannaaw jàppatu ko, dootut mën a jiite ci jeneen jumaa donte moom wàññiwut julli. Seete ko lii ma wax la ci alfiqhul malikiya fii thawbihil jadid, boo demee ca safha 270 da nga ci fekk loolu ma wax la. Kon benn ngoog mu fekk juróom-ñaar ya ci buy jumaa. Buy jumaa dañ cay sarta mu bañ a wàññi julli, dañ cay sarta mu bañ a wan dëkkam ba am jumaa 3 kilomètre jëm kaw. Ñaareel ba, na bañ a bokk ca ña ñuy tere seen ak njiite. Su fekkee dafa bokk ca ñañ tere seen ak njiite ca suróot ya jiitu woon, mu mel ni ab jigéen la, wala mu mel ni tabaarakallaahu xale la bu mësoor a gut, wala mu mel ni ko amul kartan ci néew xam-xam bi julli di mën a wéree nuñ koy waajalee, wala mu lott ci mën a indi ponk yaag ca aju, kooka moom du mën a jiite. Mu bañ a nekk tamit koo xam ne dafa toj le toj moo xam ne moo ko tey. Soo jiitee fekk yaa ngi toj le toj moo xam ne yaa ko tey, ca avant ngay soobu ci julli ga dafa yàq julli ga. Ñi ngay jiite buñ ko xamee tamit jumaa ja yàqu na. Ñi ngay jiite xam nañ yow jàppoo, te xam nañ ne yow mii tamit laabuloo ngay jiite, te ñun xam nañ ko, bu ñu roy ci yow. Soo doon jiite nag ba ci biir toj mi gaar la, teel sa bakkan, tuumaal sa bopp ne da ngaa bori, mën a xëcc kenn ci ñi la féetee gannaaw, moo tax ñooña sàppe su njëkk. Borom dara yi buñ ko xëccoog borom xam-xam yi de. Yonentu dafa daan wax ne su ma taxawatee di jiite na ma borom xam-xam yi méng, nga xam ne su ma amee ngànta ku ma xëcc rek mu mën a mottali julli ga. Waaye soo fi ñëwee yore dara ju rëy wala nga yore fi sant wu kawe te xam-xam ba nekkut fa, ñu ne la ñëwal ca kanam, nga dem ca kanam, ilimaan ja am ngànta xëcc la, gàcce rek lay indi ak yàq julli jàmbur yi, te loolu baaxut. Kon nag ilimaan ji bu doo jiite ba ci kanam mu tojlee, na xëcc kenn téye ba kanam génn, kooka mottali liggéeyab ilimaan ja. Waaye boo jiitee nit ñi fekk yaa ngi tojle, ñi ngay jiite xam ne da ngaa tojle, sa julli ga yàqu na, seen julli ga yàqu na. Su fekkee da ngaa tojle waaye yow yaa xam ne yaa tojle, ñi nekk ci sa gannaaw ñoom xamuñ ne da ngaa tojle, nga jullee julli ba sëlmal door a wax ne man damaa tojle woon, yow kenn yaay dem baamu gi sa julli ga, waaye ñu julli woon sa gannaaw ba xas sëlmal dootuñ baamooti. Ibnu Rusdi loolu la gëm. Demal ca tabaarakallaahu téeréem Ibnu Rusdi ba, muqaddimatu Ibnu Rusdi, da nga ko ca fekk. Waaye tamit téeréem bu am solo boobu tamit tabaarakallaahu boo demee da nga ko ci fekk. Kon soo tojlee ci biir toj gi tay ko te fekk ña sa gannaaw xamuñu ko, wala nga toj la tayuloo ko sax ña gannaaw xamuñu ko, dem ba sëlmal ñi door di ko xam, ñoom dootuñ baamooti, yow kenn dong yaay dem baamu ji. Yàlla du togg nit ki lu mu xamut. Ñetteel bi fekki juróom-ñaar yële muy 10. Dañoo bëgg tamit kiy jiite jumaa jile na nekk koo xam ne dafa mucc ci ay cër. Bu cëram ya wàññeeku, bu benn baaraamam wàññeeku, bu loxo ba wàññeeku, bu baaraami tànk ya wàññeeku, bu nopp ba wàññeeku, na cër ya mat sëkk. Waaye su fekkee bët yaa muuru nag, dara nekku ca. Ibnu Maktum, yonentu bi daana dem xare bàyyi ko fa muy jiite, dara niwu ca. Na nekk tamit ku sàmm, na nekk tamit borom xam-xam, na nekk borom askan wu rëy, na nekk koo xam ne tamit ku xatuwu la, ba nga nekk xale bu ndaw, na nekk ku rafet jikko ak bind, rafet màndarga, neex baat, tabaarakallaahu, sol tamit yére yu yiw. Yëpp dañoo bëgg ci ilimaanu jumaa, sopp nañ mu man ko.
Yustahabu an yakuna al imaamu salima al a'daai, aaliman wari'an daa xasabin wa sinnin, xasanul xuluqi wal xalqi wa simti wa sawti wa thiyaabi, muttasifan bi kulli sifatin mahmudatin. Yii yëpp dañ koy bëgg. Su ko defee nag, yii mooy juróom yi ma la waxoon, mu fekki juróom-ñaar ya. Juróom yi jumaa ka jagoo, juróom-ñaar yële jumaa jagoo na ko en même temps, julli juróom yi jagoo ko. Boo ko boolee yëpp muy 12, yii mooy dajee ci yow muy 12 yële nga door a mat ilimaanu jumaa. Kon ilimaanu jumaa yombut, ilimaanu jàkka gën a yomb. Ilimaanu jàkka juróom-ñaari sarta la, ilimaanu jumaa 12 sarta mooy dëppoo ci yow nga door a man ilimaanu jumaa. Bu manqué matuloo ko. Bu ci tegu tamit dafa am ci ñoo xam ne dañoo sib seen ak imaamatu. Xam na ci yii ma bëgg a wax, bu dëppoo ci yow dañuy sib nga jiite. Yooyu soo ko calculé dana mat juróom-ñetti yëf. Bi ci njëkk mooy sib nañ ci kiy jiite nekk ku tiim, mu dem di jiite ñu jàpp, wala mu amoon ngànta ba ñu bandaas loxo ya mu masaa ko, wala mu solo naw sang masaa ca kaw sang wa, muy dem di jiite ñu masaawul seeni sang, wala moom mii tiim dem di jiite ñu jàppul, wala moom mii tabaarakallaahu amoon ngànt ba tax muy masaa muy dem di jiite ñoo xamee ne nii dañoo jàpp. Kon daal ki tiim sib nañ muy jiite ku jàpp ci mazhabu Malik. Ki am ngànt ba tax mu masaa ci sangam wala mu masaa ci ay cëram yoo xam ne dañ koo bandaas, muy dem di jiite koo xam ne dafa jàpp njàpp lu mat sëkk, sib nañ ko. Dañ koo sib rek. Luñ sib nag ci xam-xamu usul mooy loo xam ne soo ko defee doo ko jëlee benn bàkkaar, waaye boo ko bàyyi woon rek ñu bindal la yiw. Ñaareel bi, sib nañu ilimaan bi dëkkee àll. Bu ñu waxee àll nag muy arabiyu bi alquran, al arabu ashaddu kufran wa nifaqan, mooy koo xam ne la muy nekk ak gàtt ya moo gën a bari li muy nekk ak nit ña. Heure bu ne ma ngi ca xar ya ak bëy ya, heure bu ne ma ngi ca gëléem ya ak nag ya, ba daanaka daal li muy wéttalikoo ay gàtt ci diggante xar ak bëy ak gëléem moo gën a bari la muy wéttalikoo nit ña. Xelam ak xolam mën naa dem ba xiis, mën naa dem ba buy rey nit du ko tey, xamatul benn xolab yërmande ci lu mel noona. Ku mel noona dañuy sib mu nekk yilimaan, ndax a'immatukum sufahaa'ukum la yonent bi waxoon, seen yilimaan ñoo leen ramm. Kuy rammu nit ñi nag da ngaa war a rafet jikko, nekk ku baax, ku mën a jéggalee, ku am yërmande, comme bañ a dal waaja jàngoon tabaarakallaahu ak moromam ma, sëriñ ba xewi leen gannaaw bam leen mayee tariqa li jaasaal leen. Waaye kooka nag ba ñu demee, mu wax moromam ma ne ko su ma génnee àdduna daal, suñu sëriñ bii donte moo ma jàngal alquran, jàngal ma xam-xam, may ma wirdo, lijaasaal ma, bu mu ma jiite. Waaja dee, sëriñ ba sol mbubbam, maa koy jiite, sama taalibe la, bañ a defar leen sàppe. Waaja ñëw ne joxe woon na ngànt ne bu ko jiite de. Mu maandu, xam ne xam-xam dab na ko, xam-xam bu la dabee da ngay taxaw. Mu arrière, kaneen jiite ko. Bañ paree mu xoo kooka ne ko: waaw yow, sa waa ji lum sikk ci man ba ne bu ma ko jiite ak fi ma jaar ak moom yaag moom? Mu ne moom dafa wax ne gis na ne jiiréb lim nekk ci yow di jàng alquran ak xam-xam, xamul kenn ku la mos a ñaan njekk nga nangul ko ko. Loo mos a ŋànk da nga koy dagg, loo mos a téye doo ko bàyyi mukk, loo jàpp daal fekk daggul doo ko bàyyi, ku dëgër nga. Te gis na ne julleeg niw du dara lu dul ñaan yàlla njekk rek ci allahumma ighfir lahu warhamhu, yow yàlla néew bii mënatul dara, yàlla nga ko jéggal te yërëm ko. Te nag téere yi dañoo wax ne ku dul maye njekk kenn du ko may njekk, moo tax muy bañ nga koy ñaanal yàlla njekk, comme yow daanoo maye njekk. Kon nag ku dul maye njekk, boo ñaanee yàlla njekk du la may, te moom bëgg na daal yàlla jéggal ko ndax ku bari bàkkaar la. Mu ne ko wax na dëgg, taalibe booba nekkoon di taalibe ci sëriñam bii, sëriñam bii di sëriñam, keroog la mujj moom mii ba mu génnee àdduna jàngalaat sëriñ ba, ci la sëriñ ba commencé la des ko dundam yëpp, ku ko ñaanti njekk mu lay may. Kon nag ku bëgg yàlla may la njekk, nit ña may la njekk, bul fi nekkati ne lu ma ŋànk dama koy dagg, bu la ko doole jaral, Bu la ko juddu dal jaral, bu la ko ndomba tànk jaral, bu la ko sañ-sañ daral, bis dana ñëw da nga bëgg ku la ñaanal njekk de. Tax laa kulli xaal ku dul maye njekk, ku ko ñaanal njekk kenn du ko ko may. Kon nag dee leen maye njekk yi, di wàccee daraja yi, di jël lépp di ko delloo Yàlla mi leen ko jox. Kon lii la ko wax. Su ko defee kon taalibeem ba dem na ba dee di jàngale. Dem na ba dee jàngale gim jàngal sëriñ bi, mu gën a sëriñ ba soppeeku di ab taalibeem. Ndax sëriñ ak taalibe du dara lu dul kenn ku ne ngay yokkoo ci sa morom. Ab sëriñ bis bu demee ba hegg ci maqaamaab, su ma mënoon a def lu bon tamit sañatuma ko, su ma mënoon a wax lu bon tamit sañatuma ko, ndax fi ma taalibe yi fekk teg, fu ma dem ñu summi seeni dàll jox ma seen ñaari loxo, sukk ci sama kanam ne tafli ma. Te mbedd mi koo fi tafli mu xuloog yow, xeex ak yow, dem yóbbu la police, boo xamul sax ñu tëj la. Te taalibe bu ne balaa xam sañ-sañam, balaa xolam a sedd, sëriñam tafli ko ba mu riiboo ko ci xar-xaramam baag yaram ya, bu ko doom ya jegee sax mu raayal leen ko. Kon nag su ma sañoon a defati lu bon tax sañatuma koo defati ngir fi ma taalibe yi teg, dëkk bu ma wàcc ñi soppi togg ya, soppi lal ya, kon daal sañatuma koo defati. Kon su boobaa boo xeggee foofa yow sëriñ bi, te sëriñ bu ne war na faa xegg, waaye kon su boobaa na nga yëg ne sa taalibe yii sa sëriñ lañ, ndax xelaat leen ak sóoraale leen tax na nga bàyyi lu bon lu bari. Taalibe bi tamit bu demee ba ne ah man de fi ma sëriñ bi teg li muy bari bari ay taalibe, saa yu ma ko joxee loxo mu jaar sama sant, laaj ma sama papa, laaj ma sama yaay, laaj ma waa dëkk ba, laaj ma liggéey beeg nu mbir yay demee. Man mii ku ma fekkoon may wax lu waxuwut mbaa may jëf lu jëfuwut, ku ko wax sama sëriñ bi du ko gëm ndax fi ma teg. Kon nag su ma sañoon a wax lu bon mbaa ma sañ koo def banaa ko ngir fi ma sama sëriñ bi teg. Kon su boobaa yow sëriñ booba, yow taalibe booba tamit bénéfice wu nga ci sa sëriñ bi. Kon ñoom ñaar kenn ku ci nekk dafa jug ngir yokk moromam, kenn ku ne tamit dafa jug pour soxla moromam. Yooyu yëpp nag boo ko xamee rek lépp woyof. Su ko defee kon nag ala kulli haal ku dem ba sa xol bi la xiis, ku la ñaan njekk doo ko may, rusuloo kenn, sa kilifa ak bopp nga, loo ŋànk da nga koy dog. Ku mel noona dañuy bañ mu nekk njiit, ndax bu jiitee rek dana lor ja muy jiite. Su ko defee kon nag kooku la ñuy wax al arabiyu ay al badawiyu, ku mel noona dañuy bañ mu jiite. Ñetteel bi sib nañ koo xamee na nii yaa ngee jiite ala kulli haal, waaye li ëpp ci sa maamoom yi ngay jiite dañ laa sib, dañ laa sib ngir ak te lañ la sibee daal mi ngi jëm ca wàllu julli ga. Benn sa julli gaa gaaw ba xëpp, bu gaawee gaaw goo xam ne nag day tere rukkoo ya mat, sujjóot ya mat, matatoo ilimaan. Wala sa julli gaa yéex ba jéggi dayo, buñ jullee rek yow sóoraale woo ñu feebar ña, sóoraale wuloo borom soxla ya, sóoraale wuloo ñu màgget ña, yooyaa tax ñoom ñi sib la. Ilimaan jooja sib nañ mu jiite. Yonentu dafa daan wax ne Yàlla rëbb na ilimaan joo xam ne ay maamoomam ñi ngi ko sib. Wala sax sib nañ la loo xam ne waxuma ci wàllu julli gi, waaye dafa aajowoo ci wàllu diina ji. Dañ lay dégg ngay wax wax yoo xam ne tegoo ko fenn, ci sa bakkan rek. Léeg-léeg nga jëf-jëf joo xam ne tegoo ko fenn, ci sa bakkan rek. Mbir yu ñàkk fulla, yu ñàkk suufe yi dañ la cay dégg wala ñu la cay gis. Ilimaan ju mel ñoona dañuy sib maanaam mu jiite. Waaye nag su fekkee dañ laa sa maam moom ya dañ laa sib, mere la, waaye liñ la meree yëpp buñ ko toppee bakkan bi rek la. Da nga leen a ëpp alal, mbaa nga ëpp leen njaboot, mbaa nga ëpp leen nawet, mbaa nga dàq leen a jàng, mbaa nga gën leen a maandu. Yooya tax sa jub gi arrangé wul leen, ndax ku jub dëgg-dëgg du arrangé ku jubadi, ku baax dëgg-dëgg du arrangé ku baaxut. Yooya tax nag ñi lay kereel ay mbañeel di ko jëmee ci yow. Yow sa imaama gi dara newu ci, man ngaa jiite, kenn sibu ko. Waaye ki ñuy wax mooy koo xam ne tukrahu fi'atun min al ma'mumina imamatuhu ida kaanatil karahatu li amri diini yi, su fekkee ci mbiram diine la. Waaye bu dul ca wàllu woowa dara newu ca. Su fekkee lañ ko sibee xaajuwut ci wàllu julli gi, xam nañu ko ca gaw sax xemale ko ca. Ñenn ña yàkkali nañ ko ba ne mbi ci bu même bu ci mbiram diine ji, ndax diine ji, diine julli gi mooy kilifaam. Buñ liñ la sibee man koo argumenté ci wàllu diine ji la, Su boobaa tamit dañuy sib maanaam nga jiite nit ña. Naka noonu tamit ku yore salas, dafa yore feebar, fu mu toll ma ngay toqal luy génn ci kanamam mbaa muy génn ca gannaawam, wala mu yore boroomi góom yi jàngoro ju mag jooju, bu fekkee nekkut luy xeeñ wala muy wàlle, waaye bu xeggee ci xeeñ ak a wàlle, kooka mënta jiiteeti, xanaa mu jiite ñu mel ni moom, waaye nag dootut mën a jiiteeti ku wér. Waaye su fekkee xeggut ci wàlle, xeggut ci xasaw, su boobaa nag moom sib nañ mu nekk ilimaan di jiite ku wér koo xam ne dara dalu ko. Juróomeel ba, imaam ju ñu réeree mbiram, koo xam ne kenn xamut aw askanam, kenn xamut ci wàllu mbiram diineem dara, dañoo xëy rek mun a jalañ ci dëkk bi, yore fi bitig ba tabax fi étage, waaye kenn mënta wax ci moom dara, xamaluñ ko dara, kooku majhuulu xaal la, ndax ak maandoom ak ñàkk a maandoom duñ ko mën a xam. Su boobaa nag aw askanam ak ñàkk askanam ak nam juddoo mënuñ koo xam. Kon su boobaa imaam ju mel noona dañ koy sib mu jiite, kooku mooy majhuulul xaal. Yujhalu xaaluhu min jihati diinihi aw nasabihi. Kon nag loolu dañ koy sib nag. Illa ida rattabahu imaamun adilun aw naibuhu, su fekkee imaamu ratib nag moo ko samp, su boobaa nag kooka dara niwu ci. Imaamu ratib nag bëri na ko koy wax, waaye Maam Alaaji Abdoulaye nee na lu naqaree xam la. Imaamu ratib mooy koo xam ne sultaan muy buur bi yore xatte yi, yore ndox mi, moo ko samp, wala naayibam muy adjoint moo ko samp, wala waa dëkk ba ñoom ci seen bopp ñoo tabax jumaa, seet ne bañ xoolee dëkk bi daal kii xam-xamam, maandoom, ragal yàllaam, juddoom doy nañu, ñu jox ko jumaa ji. Wala waaja sax moo tabax jumaa, ba mu ko tabaxee moom ci boppam tamit mat na, man na maanaam ak imaama, surutu imaama yépp dëppoo na ci moom ca xam-xam baak maandu gaak ragal yàlla ga. Su boobaa tamit loolu mooy imaamu ratib. Waaye tekkiwul rek ki fiy jiite toujours rek, déedéet. Jamono ji nag, la ma benn yilimaan waxoon, mu ne imaamu ratib moom kuy jiite waxtu yëpp jeex na ci àll bi, teeru bi de wóorut ma. Waaye li ko waral yëpp lu muy rek ak tool yi ak soxla yi moo tax imaamu kaar yi rek, maanaam ay kaar daal moo fi des. Waaye yilimaan ji la jiite suba, jiite la tusubaar, jiite la tàkkusaan, jiite la timis, jiite la gee, loolu jafe na lool ci ji jamono. Àll bi ak teeru bi yëpp ci yem. Am na ilimaan yoo xam ne fa ñuy jiite dañuy xëy di liggéey, fajar gi rek lañ mën a jiite, buñ xëyee di daan seen doole. Su ko defee bala ñoo ñëw timis passé, léeg-léeg sa gee duñ ko jiite. Kon daal wax nañ ne ñooy ilimaanu ratib bi, waaye li coow liy bëri bëri benn waxtu lañ mën a jiite ci bis bi. Am na ci deuxième quart bi léeg-léeg kii ñëw tusubaar rek lay mën a jiite de, tàkkusaan doo ko gis de, ma ngi ca leneen. Am na ci ñoo xam ne tàkkusaan dong lañ mën a jiite. Am na ci ñoo xam ne gee rek lañ mën a jiite. Moo tax jamono jii nu ilimaan yi gënee gën a baax, ndax ngant yee bëri, soxla yaa bëri. Ba fi yonent bi nekk nag moom kenn mooy jiite waxtu yëpp. Dafa jëloon soxlaay diine teg ko ci kaw soxlaay àdduna. Jamono ji nag ñun dañoo jël soxlaay àdduna teg ko ci kaw soxlaay diine. Diine daal ndes rek lañ ko mën a sédd. Balañ koo mën a def daal dañuy dem ba suñ soxla yi jeex ba pare, defatuñ dara nag, ñu ne nañ door a sédd diine ji. Yow daal bala ngaa mën a julli sax da nga ne naa xaar ba wàcc, su ma wàccee sangu ba pare ba solu bañ indi reer bi, su ma reeree ba pare door a mën a julli gee. Foo ko teg? Ñu bari loolu lañ gëm. Ñenn ña tamit noonu la ñuy def, bala maa mën a julli suba moom danaa yeewu, danaa nelaw ba sama nelaw yu jeex, ma sangu jaari borosu ba pare, ñenn ñi ma ndékki li ma ndékki ba pare door a mën a julli suba. Li ko may li ma julli duma ci xam dara. Moom daal ngantal àdduna fu mu la dabee nga ne ñukk diina ja ba ngantal àdduna la sotti nga door a mën a jëm ca diina ja. Xam nga loolu baaxut. Jël sa mbubbam àdduna di ko daaxee sa mbubbam diine. Mbubbam diine yàqu te mbubbam àdduna du jag, ba péncam yàlla du jag, kenn mënu ko defar. Kon nag ilimaan ju ñu réere mbiram dañuy bañ mu jiite. Ba ca tegu tamit ku ñuy tuddee ab jaam. Jaam nag lu jafe la, rawatina ci ji jamono ji, mooy kuñ moom. Koo xamee ne nii dañ koo moom, sib nañ mu nekk imaamu ratib. Nga xam ne dañu ko jàppoon ci xare, xare boo xam ne duhut xareeb bakkan, duhut xareeb aada, waaye xareeb diine la, comme ni ko imaam Maba Jaxu doon defee ci xareem ya, wala xare bu mel ni xareeb Cheikh Omarul Fuutiyu. Su boobaa kuñ ca jàpp yow la ñuy tuddee ab jaam. Kuñ ca jàppoon maamam te goree luñ la, wala ñu jàppoon baayam goree luñ ko, kooka ba tey ab jaam la ñeexal ña ko séddoo woon moomoo ko ca wàllu woowa. Su ne la jaam nga nag, Doo sañ a am fas, doo sañ a am sareet, doo am tool, doo am kër. Lépp loo mën a xam sa sang bi moo ko moom, moom ngay xëyal, moom ngay gontal. Soxna sax amoo droit takk ko moom bu la joxul ndigal. Loolu nag ji jamono duma wax ne amut, waaye yombatut. Ku ñu fiy waxati ne ab jaam nga am këru boppam, xam sareetu boppam, xam tool yi boppam, tabaarakallaahu, xam oto boppam, lu ko ca neex lay soppandiku la ca aju. Te ñu ci bëri seen maam yi ñuy wax ne ay jaam lañ, ci xareeb maa ëpp doole damay daan rek ci lañ leen jàppee, loola kenn du ko tuddee jaam. Kon nag jaam ba ñuy wax jaam comme ni Bilaal doonoon jaam la woon, Aboubacar Siddiq moo ko jënd goreel ko. Ku mel noona bu dee sax ala kulli haal xamul kuy donn xalalam, amul doom, sang baa koy donn. Su dee bàyyi ñuy donn waaye mënuñoo jeexal alal, lu mel ni jabar la bàyyi ak doom yu jigéen wala yaay ak yu mel noona, nañ jël seen wàll, la ca des sang ba jël lépp. Kooka la ñuy tuddee ab jaam. Kooku sib nañ mu nekk imaamu ratib di jiite mbooleem julli juróom yi, tusubaar, tàkkusaan, timis, gee. Waaye booba jaam sax moom bu dee julli jumaa la moom matul ilimaan, matul ilimaan ci jumaa, matul ilimaan ci julli gi iid yi, muy tabaskeek koriteek yu mel noona, du ca mën a jiite. Bu fekkee naafila la nag mën na koo jiite, dara néew ci. Bokk na ci yiñ siib imaam bu ñu tàpp dugal ko néegu góor, moor ko, génnee ñaari way yoore ya. Ku mel noona sib nañ mu nekk imaamu ratib di jiite. Imaam boo xam ne dafa doon toppandoor baatu góor jigéen ñi, baat ba mujj làggi ba buy wax da ngay foog ne jigéen ay wax, waaye góor jigéen ak boppam moom matul ilimaan. Waaye koo xamee ne nii baat ba daal buy wax da ngay foog ne jigéen ay wax rek. Am na ñoo xamee dañoo toppandoor baatu jigéen ba seen baat ya far yàqu ca. Buy jàng faatiha nga foog ne jigéen a koy def. Kooku sib nañ mu nekk maanaam imaamu ratib. Naka noonu sib nañ koo xam ne xaat la duggul néegab góor muy nekk ilimaan, ak doom joo xam ne judduwut ci yoon, wala du zina la mu nekk imaamu ratib. Yii la yëpp nag su fekkee deuxième imaam lañ wala troisième, loolu dara newu ci, mën nañoo jiite, dara newu ci. Sib nañ ci ilimaan ji mu gën a kawe maamoom ya muy jiite lu xëpp sebre. Bu xëppee sebre sax li gën a bëri ñu ne julli ga day yàqu. Moom daal bi an yakuna al imaam a'la bi ziraain ma adami qasril kibri. Waaye maamoom yi ñoom mën nañoo gën a kawe, dara néew ci. Waaye seen gën seen kawe gile buñ sa jubloo ak rëy rek julli ga yàqu na, ndax rëy ak jaamu yàlla mënuñoo ànd. Kon nag limal naa la ñi ñu sib seen ak jiite, limal naa la ñi mën a jiite te kenn sibut ko, limal naa la surut yi dëppoo ci yow muy ay sarta ba tàng mat ilimaan. Bu dee jumaa 12 sarta la, bu dee julli juróomi la 7 sarta la. Waaye tamit limaloon naa la gannaaw yi nga xamee ne ni bu dëppoo ci yow nag dañuy sib nga jiite 7 la. Xam naa nag ba ma toppee suba ci waxtu wii ci kartanal yàlla ma sof ak yow li ma sosoon ak yow pour wax la ñi nga xam ne nag ñoom ala kulli haal dagan na seen ak njiite, kenn sibu ko, mën nañoo jiite, dara niw ci. Waaye suba ci waxtu wi lay doon. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.